أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم منه نذير مبين أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man leen seen mbokk Abou Jamil. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci suñu séminaire bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu tëral fii ci groupe Daaru Sunna. Tey nag ñu ciy ànd ak Oustaz Fadel Ndiaye. Def naa kenn dootu leen ko présenté. Mu ñëw war ñoo fàttalanteeg, war a fàttalanteeg ñun ci dundu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko baaxoo di leen ko waxee, dundu yonent yi lu jara jàngat la, lu jara déglu ñu la koy nettali la, ndax ay njëriñ ñeen moom moo ci nekk. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu wax nañu roy ci yonent yi alayhimu salaam. Kon nañu ànd ak Oustaz Fadel Ndiaye mu leeralal ñu dundu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Na ngi nuyu mbokk yi, di leen ziar. Yéen Yàlla sunu boroom mboo leen defal tawfiq, di ko ñaan may ñu lixlaas, di jaajëfal baax mbokk Daaru Sunna yi organisé séminaire bi. Yéen Yàlla sunu boroom mu boole ñu fay ñu yiw. Kon bismillahi subhaanahu wa taala, thème bi nga xam ci la ñu waxoon ñu taxaw ci tey mooy li aju lenn ci li nga xam ne moom mooy histoire yonent Yàlla Nuux. Muy histoire nag bu siiw bu nit ñu bari mokkal nañ ci lu bari wala xam nañ ci lu bare bare. Waaye nag histoire la boo xam ne bu am solo la, boo xam ne mën nañ ci jàngat lu bare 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 ci domaine yu bare bare ci diine. Te noonu tamit la sax nag histoire yi Yàlla daal di tudd ci Alquran, ay histoire la yoo xam ne yu ama am solo yoo xam ne nit ki su koy bàyyi xel mën na koo dimbali lu bare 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 ci dundam, rawat nag lu aju ci wàllu diineem, rawat na histoire yonent Yàlla Nuux. Waaye ñu tey yoon bi am ci lañuy jaar mooy yoon dañuy taxaw rek ci aay yi nga xam ne ñoo ci yonent Yàlla Nuux, daal di cay amay taxaw seetlu, génne ca la nga xam ne mën nañ ko ca génne, lenn ca lañ ci mën a jàngate. Ndax loolu mooy jublu histoire, xam ne mën nañ koo pratiquer, mën nañoo jëriñ suñu pas-pas, jëriñ suñu jëf. Moo dinañ moytu mbir yi ba xam ne ñëw na ci te boroom téere yi nga xam ne ñooy bind ci taarix di ko bind, te lu ci ëpp di dellu ci li nga xam ne tafasil yi nga xam ne banu Israil indi nañ ko ci li nga xam ne mooy qissatu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Donte dekkul sax loo xam lu ñàkk mën na nekk solo, ñu jar a xam la, waaye jàpp naa ne mbir yoo xam ne yu siiw la, yu nit ñi xam lu baree bari, te yenn saa yi lu ca bari tamit mën naa doon lu bañ a wér, wala loo xam ne doo ca dog ak wéram, te mën naa doon loo xam ne su wéree tamit ca ginnaaw ga la cay nekk ci ay ak jëf du bari. Ànd ak ne li nga xam ne moo ñëw ci Alquran moom dafay doy sëkk, soo ci taxawee di ko settantal da ngay gis ne ay njariñ kese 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 lay doon. Kon insister ci loolu moom mooy gën, ndaxte soo diggee ci yenn tafasil yi nga xam ne ñëw na ci yenn téere rek dina tax nga daal di bañ a taxaw taxaw ga waroon a war nag ci Alquran moom na mu indee li nga xam ne noonu la indee li nga xam ne mooy histoire bi. Moo tax dañuy taxaw ci aay yi nga xam ne ñëw ci qissatu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Na dañuy am na benn faayida bu ndaw rek xam ne Cheikh Salih Usaymin mi ngi koy ci moom laa ko jëriñoo, ci li tax suñuy tudd yonent yi ne dañuy faral ne li nga xam mooy salaatu bi duñ ko faral di indi, dañuy indi mooy salaam bi. Fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy indi ñaar yëpp. Wax ne boroom xam-xam yi dañoo topp yoonu Alquran, ndax soo si Alquran dafa tudd yonent yi ne wa salaamun ala mursalin, waaye ba muy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa boole asalaatu wassalaam. Beral boobu nag la ñuy yom ci yoon boobu lañ dox ba suñuy wax yonent yi daal leen beral salaam bi, doon tey li nga xam ne mooy julli bi tamit, salaat bi tamit lu wér la ca, lu ñu mën a def la ca ñoom. Waaye topp yoon Alquran googu noonu moom mooy waral nam beralee yonent yi salaam, ñu beral leen ay salaam boo suñu wax ñoom rek daal di yem ci assalaam, bañ cee doon li nga xam mooy salaat, donte defoon ko bu dolloon ko seen doon lu wér.
Ala kulli haal, ay nga xam ne ñoo ci Alquran di nettali histoire yonent Yàlla Nuux wala tudd Nuux alayhi salaam, dundam wala joxañ leen ci ay mbiram bari na. Bokk na ca ay bi ñëw ci suuratu Al Imran, ay 33 ba 34, suratu Al Araf, ñëw na tamit suratu Tawba, suratu Yunus, suratu Tawba ñëw na ci toll ñetti ñaari laaya. Keneen mooy ci suratu Huud nag ñëw na tamit mel ni 25 ba 48, 48e aaya bi nday dellu yëpp ci qissatu wala bokk day wax ci li nga xam ne mooy histoire yonent Yàlla Nuux. Bokk na ci gën a gudd ci ni ñëw ci histoire am. Ñëw na tamit suratu Ibrahim, suratu Hajj. Suratu Ibrahim xaw na ko tuuti, ñëw na ci lu toll ci juróom benn aaya. Suratu Hajj ñaari aaya moo ci ñëw. Ñëw ci suratul Mu'minuun, bokk na ci gën a gudd tamit, toll na ci lu mat ci juróom benn wala juróom ñaari aaya. Naka noonu ci suratul Furqaan ak suratu Shu'ara tamit ñëw na ci lu xaw a gudd. Al Ankabut mooy gën a gàtt Ahzaab, ñëw na ci suratu Ghafir, suratu Saad, noonu naka noonu ñëw suratu Qamar. Ñoo dem suratu Nuux, xam ne ñëw na ci indi ci aaya bi jiitu ba ci 20 aaya bi ak juróom-ñett, lépp ci histoire am lay dellu. Ci yooyu la ñuy taxaw, niñ ci mën a taxaw ci jukki ci lenn ci ay jàngat yoo xam ne dañoo jëriñ ci li nga xam ne mooy sunu diine, sunu pas-pas, sunu jëf, ak rawatina ci li nga xam mooy daawa ku bëgg a jaar ci yoonu woote ko moo nekkoon mission yenent yi. Kon soo demee ci suuratu Al Imran, Yàlla sunu boroom def ñu inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Yàlla yoo ne Yàlla sunu boroom moom moo tànn. Kon foofu li ñu koy njëkk a dégg mooy ne kon ñu ne ma tànneef la, ne Yàlla ne moo tànn ki nga xam ne mooy Aadama, tànn Nuux, tànn ñi nga xam ne ñooy njabootu Ibrahim ak njabootu Ali Imran, ñoo leen jël leen tànn ci wulis ñi nga xam ne ñoom ñoo mboolem mbindeef wala bokk seen mbindeef yi seeni jamono. Wala fii mën nga koo sax daal di boyal mu doon mbooleem mbindeef yi, ndax yonent yi ñoom ñoo féetee kaw. Fii rek yenn say mbindeef dañ ko waxee ñun dañ koy jublu nit ñi, mooy doomu aadama laal la wax doomu aadama fii lañ ci jublu. Aalamin ngir mën naa dellu ci dem na moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu aadama. Mën naa dellu tamit ci yeneen mbindeef yi sax nag, bu doon ak tànneef gu Yàlla tànn ñoom, waaye du tekki dugal ñu ci débat bi nga xam moo am ci diggante ñi gën ci jullit ñi wala ñi gën ci ñi gën a sell ci nit ñi, gën ci ñoom jullit ñi, ndax ñoom ak malaaka yi ñan lañ gënale. Suñu waxee mbindeef rek nekkut ne loolu lañ ci jublu. Ànd ak ne tànneef gi sax mën naa bañ a doon tànneef goo xam ne dafay gën wariis naam ñeneen, ndax ñëw na ci laay tam Yàlla tànn ñi nga xam ne ci yonent yi da koy tànne ci malaaka yi, tànne ko ci nit ñi. Ala kulli haal, liñ jublu ñu yonent yi mooy ci malaaka yi ñu Yàlla sunu borom di yónni di leen joxe mission, ba yónni leen ci nit ñi ngir leen di woo. Ci nit ñi moom ay nit rek lay dafay ay nit rek lay yónni. Ci yonent yi nag, ci malaaka yi mën na leen yónni ci yonent yi comme ni mu yónnee Jibril alayhi salaam ci yonent yi, mën leen a yónni yeneen i mission, waaye doon mission boo xam ne doon mission bu nga xam ne mooy yeneen. Loolu tax malaaka yi ñoom dañuy rusul la ñuy wax, ñoom da chèque dañuy dugg ci li nga xam ne mooy suñuy tudd ar rusul, ñoom dañ ciy dugg, waaye suñu tudd an nubuwa nañ jub rek mooy yonent yi nga xam ne ay nit lañu. Kon fii Yàlla neen dafa tànn Aadama, lañ ciy njëkk a dégg mooy kon tànneef moom nekkul judduwaay. Kon la tax Yàlla tànn nekkul ak juddu kese la, ndax Yàlla dafa tànn Aadama, tànn Nuux alayhi salaam. Aadama alayhi salaam Yàlla moo ko bind. Nuux alayhi salaam jamono ji nga xam ne ndax moom mooy Aadama, moom mooy kii Abul bashar wala al awwal, al bashar thani moom mooy Nuux alayhi salaam. Kon tànn gi Yàlla tànn leen la chèque dellu judduwaay kese, ndax Nuux soo jëlee tamit ña mu nekkal ñëpp dañuy delluwaat ci Aadama alayhi salaam. Aadama moom Yàlla moo ko bind, kon moom nekkut ne nasab buñ koy askanale. Kon gis ne tànneef, kon nit ñu tànn ko mu doon tànneef, mbiru Yàlla sunu borom la, waaye nekkut mbir boo xam ne dafay dellu rek ci li nga xam ne moom mooy akuk juddu. Ndax Yàlla fi mu ne inna Allah astafa Aadama wa Nuuhan, kon nga xam ne kon mbir mi nag xataa ba mu tuddee Ali Ibrahima wa Ali Imran, nga gis ne kon mbir mi dellu rek ci ak juddu. Nga xam lu Yàlla loo xam ne Yàlla moom moo xam fa muy def ko yeneen taam, Yàlla moo xam la tax mooy tànn ñami tànn. Kon fii lañ fi njëkk a déggee mooy ne ak yonent moom tànneefu Yàlla sunu borom la, moom mooy tànn ku ko neex.
Te noonu la tànnee ki nga xam ne mooy Aadama, daal di tànn li nga xam ne moom mooy Nuux alayhi salaam. Te dañ ko déggee tamit ne kon mën nañ cee déggee ci niñ ko jëlee toxtal bi moom tuddee Aadama ak maanaam da ko tànn mu doon yonent, fam ci teg rek mooy Nuux alayhi salaam. Mën nañ cee déggee yeneen ay na gën leeral ne kon ginnaaw Aadama moom ko jiitu ca la nga xam ne mooy yonent ya, mën nañu wax Nuux alayhi salaam la. Kon Yàlla ba mu jeexale aaya bi lan tudd ba mu ne zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiun alim. Léegi day dellu ci xam-xamu Yàlla sunu borom, ilmu Yàlla sunu Yàlla moom moo xam googu mu xam nag daal di pegg lépp, xam lépp. Naam, loolu mooy tax moom moo xam li tax muy tànn diw walis diw. Su ne soota al A'raaf, Yàlla sunu borom laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaala ya qawmi u'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Fi Yàlla sunu borom ne jël nañ Nuux daal di koy yónni ci xam qawmam. Te mu ci digg ne kon yonent yi moom ñu jiitu Yàlla leen doon yónni ci seenu xeet, te nit la leen di yónni seeni xeet. Ba mu yónnee Nuux, lu ñu Nuux lu wax: yaa qawmi ubudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, jaamu leen Yàlla, xamul leen beneen Yàlla ku dul Yàlla seen borom. Ngay déggee kon ne yonent yi tàmbalee ci ki njëkk ci ñoom mooy Nuux alayhi salaam, ginnaaw ba nga xamee ne shirk tasaaroona. Naam, Yàlla moo njëkk ci Yàlla yónni ginnaaw ba shirk daal di amee ginnaaw Adama alayhi salaam mooy Nuux alayhi salaam. Te li tax mu yónni ko kon mooy lan? Woo nit ñi delloo leen ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale ak dara. Kon ay gis ne kon daawa yonent, woote yonent yi ñoom ci loolu lay dellu, li nga xam ne moom mooy tawhid. Nga mu leeral ñu ci ne ñàkk tawhid googu lu muy indi moom mooy li nga xam ne mooy sabablu mbugalu Yàlla sunu borom: inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim. Gis kon Nuux alayhi salaam Yàlla da ko yónni ci xeetam, yónni ko ngir mu daal di leeral li nga xam ne mooy tawhid. Loolu muy tawhid googu noonu mooy liy déterminer nit ki texe ak ki nga xam ne moom mooy ñàkk texe. Moo tax inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim. Te gis fa mu tàmbalee tam mooy ne woo leen ci li nga xam ne moom mooy tawhid. Kon dañuy gis fii ne Nuux alayhi salaam ki Yàlla njëkk a yónni ci xeet wi, la mu njëkk a woote mooy li tawhid. Loolu li ciy jëkk a déggee mooy dafay teggi ñi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne religion monothéiste, dañ koy faral di wax ay ñu bari ci orientaliste yi, ñi nga xam ne dañoo am benn culture générale leen ci l'islam, dañ koy faral di wax les religions abrahamiques. Dañ koy jël nag daal di jël Ibrahim def ko ki nga xam ne moo jiitu ci nga xam ne mooy yonent yi njëkk a woote ci tawhid. Ba suñ demee ba gis nag ne ca Ibrahim sax am na mbir yu ko jiitu, wala bokk na historiquement ñoom Ibrahim alayhi salaam nekkuñu ko yonent yi bari ñoom historiquement ñoom amuñu preuve yoo xam ne seen existence. Mais suñ gisee ne peut-être période bi ko Bible bi di placé wala di ko situé, suñ gisee période lu weesu loolu woote tawhid, dañuy jàpp ne loolu dafay doon lay ci ne kon ñoom kon ñii la ñuy wax nekkut lu mën a wér. Waaye xam nga Alquran ak li Yàlla yónni yonent yëpp mooy ne tawhid moo jiitu ci kaw suuf. Tawhid dafa àdd ak li nga xam ne moom mooy doomu aadama, nekkut ne bokkaale dafay nekkoon ñu xëy tawhid daal di doog a ñëw, waaye tawhid dafa ànd ak li nga xam ne mooy doomu aadama. Moo tax inna Allaha astafa aadam, mooy da ko tànn, wa nuuxan. Ñoom yónnee aadama ak nuuxan nekkul loolu, nekkul lenn lu ñu woon nit ñi jaamu Yàlla suñu borom bañ ko bokkal. Aadama alayhi salaam moom jamonoom ñooñu fitar googu lañ nekkoon, bokk wàccuñu ko woon. Bañ ko wàccee jamono Nuux, Yàlla daal di koy yónni nag mu woo nit ñi, woo leen ci li nga xam ne mooy tawhid. Kon tawhid ca njëlbeen gi ci la woon, ci njëlbeen gi la doomu aadama ci la tawhid daal di fi nekkoon. Loolu mën nañ ko déggee ci laaya bi. Mu ne qaala al-mala'u min qawmi inna lanaraaka fi dalalin mubin. Fii tam Yàlla daal ñuy wan ne kon yonent yi ca njëlbeen ga tamit kon ba tàmbale ba la nit ñi yàgg a weddi yonent. Ndax Nuux yi Yàlla sunu Boroom ñoo xamal ne xeetam moom nañ ko weddi. Qaala al-mala'u min qawmi inna lanaraaka fi dalalin mubin. Qaala yaa qawmi laysa bi dalaala walakinni rasulun min rabbil alamin. Notable yi nga xam ne ñooy notable xeetam ne ko ah ñun de gis ñu la lu dul ci ak réer. Loolu dama ciy déggee ne képp kuy woote ci la nga xam ne mooy yoonu yonent yi, kon du doon loo xam ne lu yéeme la, da ngay woo ci njub daal di jël ñoom seen réer daal la koy delloo ñoom, daal la koy rabat ni bilaahi wan sallat. Ñoom ñoo nekk ci réer, waaye rek dañoo jàkkaarloo yonent yi neen da ngeen a réer. Kon jàkkaarloog ñuy xuloo ñoo xam dañuy dagg sante ca la ñu nekk di ko dëgëral, di jël la nga nekk di ko sànni, loolu warta tax ni daal di dellu ginnaaw wala sikki sàkk ca nekk di dëgg la. Mooy am na ñu taxaw rek daal di am aw gisin gu wuteeg gisinu diw sàngam, loolu Dafay tax ne kon wute googu daa doon wute gu dëgër wala wute goo xam ne dañ ko war a nangul. Comme ni ko ñenn ñi di jàppee, dangay gis na soo toppee Yàlla sunu borom ñu jàng histoire Nuux looy jël sànni fële la. Ndax Nuux ba mu wootee xeetam dañoo taxaw ne ko ñun de na yemuñu ci bañ kese de, waaye dañoo taxaw indi seen argument nag di ko weddi moom, ne ko inna lanaraaka fi dalalin mubin, yow de da ngaa nekk ci réer gu bér nga nekk, lu leer nañ ci réer nga nekk. Kon ay nit daal di am gisinu tasaaroo bari, ay notable dañ koy topp, ay nit sax ñoo xam ne ñu waroon xel daal di koy topp, ndax Nuux ñu muy woonoon am ay borom xel ak ca woon. Loolu taxut ñu daal di war a mën a suufeer wala nangu ak wute, rawat na wute goom day jëm ci pas-pas, jëm ci li mooy tawxiid, ndax nit ñu bari woote nañ ko wala ñuy wax nit ñi ñu daal di koy respecté, bañ cee woote wala bañ koo joxoñ nag réer la, ndax am nañu ko gëm di ko défendre, ndax loolu mooy njëlbeenu doomu aadama yi, noonu la demee woon. Nuux alayhi salaam ba mu woowee ñii woo leen ci dëgg gu reer, dañoo taxaw daal di bañ, yemuñ ci bañ nag, dañoo taxaw indi seen argument di ko delloo, di delloo ñoom la ñu nekk, di ko delloo ko mooy Nuux. Qaala al-mala'u min qawmi inna naraaka fi dalalin mubin, qaala ya qawmi laysa bi dalalatin walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. A'ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundirakum wa litattaqu wa la'allakum turhamun. Fakaddabuhu fa anjaynaahu walladina ma'ahu fi lfulki wa aghraqna alladina kaddabu ayatina innahum kaanu qawman amin. Yàlla sunu Boroom fii nii mun tàmbale ñoo nettali wala boo xamal ñu fa mu jaar ak ñoom. Ñoom bañ ko weddee, Nuux daal di insister woo leen, ne xamal ne ñoom lañ nekk mooy ak réer, waaye moom nekkul ci réer. Moom li ko tax a jóg mooy jàngal leen loo xam ne Yàlla koo xamal te xam wëlis leen ñoom. Dañu ci dégg ne mbir yi jóg ci al-ghayb kenn du ko xam lu dul ña ko Yàlla sunu Boroom xamal, te ña ko Yàlla xamal mooy ña nga xam ne ñooy yonent yi. Lay xamal leen ci xayb, daal di koy xamal, mooy al ghayb an nisbi, daal leen koy xamal, ñoom ñu xamal ko li nga xam ne moom mooy ñi woo. Moo tax wax leen fii nii dama xam loon xamut, mooy ay yu ab yonent kon bokk na ci melokaanam dafay xam la ñamay waxal xamut. Képp ku woote woo daal di xam loo xam ne yonent ñoo ko war a xam, wala képp woote woo sa xam-xam tollu xam-xamu yonente, kooku weddi na Yàlla su weddi na yonent yi, ndax yonent yi ñoom lañuy seen bokk seen melokaan mooy day xam ca Yàlla la ñuy xamut, moo tax ñu nekk ay yonent. Su fekkoon ne ñoom la ñuy xam ci Yàlla képp ku nekk mën na koo xam, kon dañoo doon li nga xam ne moom mooy kon woo nekk ay yonent, da seen yonent dootu am li nga xam ne moom mooy njëriñ, ndax ñoom la ñu xam ci Yàlla ñeneen xam ko. Moo keneen ku jàpp ne am na beneen yoon bu nit ki mën a jaar ngir xam Yàlla sunu borom wala xam lenn lu Yàlla digle tere ko te jaare ko ci yoonu yonent yi, kooku dama nekk ay caaxaan la, kooku nekkul ci li nga xam ne moom mooy njub la. Mën nañ ko déggee ci wax ji nga xam ne Nuux alayhi salaam wax na ko fii li nga xam ne moom mooy xeetam. Bokk na tam li ñu tuddal fii ne dina gis ne bokk na ca njëlbeenu humanité li taxoon nit ñi di weddi yonent yi, bokk na ca gis ne kii nit ordinaire kese la, mooy kii ne nit la comme ñun rek, fii la nekk di lekk di naan di tëdd di nelaw di yeewu, ñu xam ko màggandoog moom màggan ëppale wuñu dara, mu xëy bëgg a doon ab yonent. Moo Yàlla waxoon na ci njëb inna Allah astafa aadama wa nuuhan, Yàlla mooy tànn ku ko ne. Te loolu leen yéemet, Yàlla tànn ñoom ab nit ci ñoom, dal leen ngir mu daal di fàttali leen li nga xam ne mooy kóllëre ga ñu sëg lañu diggalante seeni borom, mooy daal di koy jaam bañu ko bokk ndax bañ ko bu ma leen waxee alastu rabbikum, ñu ne ko balaa, ngir Yàlla mën leen a yërëm, ndax da leen bind ngir ñu jaamu ko, suñ ko jaamu leen di yërëm, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla moom dafa leen bind ngir Yàlla di koy jaamu, suñ ko jaamoo mu daal leen di yërëm. Moo tax mu ne duñu dañ di wute lu dul Yàlla yërëm ñoom, te loolu tax mu daal leen di Yàlla sunu borom daal leen di bind. Fii nii gis na Yàlla sunu tudd na wax nag fa muy jaar ñoom ci àdduna, mooy ca aaya bi jiitu gis nañ ne bokk na ca la nga xam ne moom leen di moytandikoo, moom mooy ab mbugal bu rëy. Mbugal boobu rek ñaari mbugal la, mu ne inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim. Naam, mbugal googu bu ñu xaaj ci mbugalu àdduna fii, naam, ak mbugal li nga xam ne mooy yawmal qiyaam. Fii Yàlla tudd mbugal ga leen di xaar fii ci àdduna ñoom, ndax képp ku ko mooy yéen mooy yeneen ci xaaral li nga xam ne mbugal Yàlla sunu borom, mbugal goo xam ne day tàmbale fii daal di jeexee fële rek, mbugal bu gën a tar. Mooy Yàlla nañ fa kaddabu, ñoom ñu daal di koy weddi. Naam, bañ ko weddee nag Yàlla daal di koy muccal. Fii tam gis nañ kon ñi nga xam ne ñooy yenent yi gëm ak yenent, ñoom Yàlla sunu boroom di leen di muccal fii ci àdduna ak laaxira. Fa kaddabuhu fa anjaynaahu walladina maahu fil fulk. Yàlla daal di koy muccal. Foofu noonu la ci la borom xam ne tuddee tafasir yu bëree bëri Yàlla sunu borom taw nga xam ne Alxuraan tudd na ko tamit, moom wàcce ci kaw qawmu Nuux. Yàlla digal ko mu daal di jël li nga xam ne mooy fulk gi Yàlla tudd fil fulk, mooy bato ba arsh ba ko Yàlla digal mu daal di koy yett, daal cee dugal li nga xam ne ñoom ñoo ko gëm ca moom, te gëmut ci moom lu dul nit ñu tuuti, mooy kooku ak njabootam. Yàlla mu ne nag ñu daal di labal ñi xam ne ñoo des. Wa aghraqna alladina kaddabu ayatina innahum kaanu qawman amin. Ci la ci dégg ne képp koo xam ne moom mooy dugg ci, mooy topp yonent yi, kooku mu nga dugg ci gaal gi nga xam mooy gaal gu mucc. Waaye képp koo xam ne da ngay mooy yonent yi, kooku mooy ki nga xam ne mooy rap. Moo tax ñeen dina faral naan sunna safinatu Nuux, sunna moom mooy gaal gu Nuux. Ndax wax ju wér la, mooy sunna mooy liy muccal nit ki ci lépp nag, ci mbugalum àdduna ak mbugalum laaxira. Ñi ba ñu daal di weddee seen yonent, daal di koy bañal la nga xam ne ci leen woo, Yàlla sunu borom daañu xamal ne Yàlla ñoom ca la leen bugale, ca la leen daal di labale. Labal boobu noonu mi ngi aju ci Yàlla taw gi nga xam ne wàcc na ko ci kaw suuf, asamaan di génne ndox, suuf di génne ndox, ba Yàlla daal di labal li nga xam ne moom mooy ñu nekkoon ci kaw suuf daal di weddi Nuux alayhi salaam. Yàlla daal di muccal ñu ko gëm. Looloo tax ñu waxoon ci ñaareel bi moom mooy Abul Basar athani. Ginnaaw ba nga xamee ne Yàlla mbugal na waa suuf, ña desoon mooy ñu Nuux ak njabootam, ñoo peuplé waat li nga xam ne moom mooy suuf si. Te foofu la Yàlla daal di jaar ak
Yu ñu suuratu Tawba xam ne ñoom nag mbugal gi leen Yàlla sunu borom mbugal, ñoom ñoo ko def seen bopp nag. Dañu leen yónnee yonent bu laat nañ, ñu daal di koy weddi, ñu daal di koy weddi te teguñu ko ci lenn, teg ko lu sul seeni gisinu bopp, seeni xalaatu bopp ak seeni bànneexu bakkan. Yàlla daal di mbugal te daal xamal na tooñu leen, ñun ñoo tooñ seen bopp. Moo Yàlla soo taw mu ne alam yatihim naba'u alladina min qablihim, ndax ñoom di xibaar ñu jiitu digoon leen. Moo dam lu ñu ci war a dégg, dam lu ñu ci war a jàngee, ne ko loo njàng rek xam ko di ko netteel mu jeex na, waaye dam lu ci déggee. Nga xam ne ñoo jiitu wote seen yenent, nga xam ne ñooy qawmi Nuux mooy jiitu, naam, ak nga xam ne mooy Aad, Thamud, qawm Ibrahim, ashaabi Madyana wal mu'tafikaat, atadhum rusuluhum bil bayyinaat. Yéen dañuy indi ay lay yu leer. Foo di déggee tamit yenent yi ñoom lañuy àndal ay lay yu leer lay doon. Moo tax fi dañ ci déggee ne indi lay ay indi lu leer nekkut ne mooy tax ñu jar lay topp. Mais nit ki bu mu jàpp ne la muy indi leeraay la muy indi moo tax nit ñi daal di koy topp. Fekkoon ne leeraayu la ngay indi moo tax nit ñi topp la, sa fasaaxa mooy tax, sa xam-xam, sa am yar, sa am teggin, sa am xikma mooy tax nit ñi topp la. Kon ab yonent kenn du ko weddi, ndax looy jaay ci loolu ab yonent ñoo la féete kaw, fekk xam-xam ñoo la ëpp xam-xam, ëpp la xikma, ëpp la gën laa dàq leeral la la Yàlla sunu borom jox na ñoom Yàlla tànn. Waaye fii ne ñooñ dañoo wedd nit, dañuy weddi mbir bu leer malgré la leen yonent yi indil, te yu ñu wax daa cee bokk. Atathum rusulun bayyinaat, mbir yu leer nañ leen indi. Te bu ñu fàtte waxoon nañ ko suurat Araaf, lañu waxoon Nuux, wa qaala al-mala'u min qawmi inna naraaka fi dalalin mubiin, réer gu biin nga indi. Kon nit ñi di weddi aw nit, di weddi aw daawa, di weddi aw yoon, loolu tegtalul mukk ne ka nga xam ne mooy daawa wala ka nga xam ne moom mooy wax ay waxam moom moo leerul. Waaye nag nit ñi mën nañoo weddi lu leer nañ. Waaye mu ne nag ñooñu nga xam ne ñoo def loolu weddu leer nañ nag, ko weddi moom yaa tooñ sa bopp, kenn tooñu la. Moo tax mu ne walakin fa ma kaana allahu liyadlimahum, Yàlla moom tooñu leen fenn, walakin kaanu anfusahum yadlimun, ñoom ñoo doon tooñ, ñoo tooñ seen bopp ñoom. Ko weddu leer moom wax dëgg Yàlla la ci fekk kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Ci suuratu Yunus mu ne watlu alayhim naba nuuhin qaala qawmi ya qawmi in kaana kabura alaykum maqaami wa tadkiiri bi ayaati llah fa ala Allahi tawakkaltu fajma'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qudu ilayya wala tunziruun. Fii tam dañuy gis ne Yàlla sunu borom mi ñu jàngal fii ci mën nañ jàngee ci xissa Nuux bi ne képp kuy woote ci yoon yeneen yi fa nga may gàllankoor yoo xam ne nekk ci sa di nekk ci saw yoon. Waaye nag da ngaa war a nekk koo xam ne faw nga daa di lamboo ak fit, te fit woowu du la ko may lu doon nga wakkilu ci Yàlla sunu borom. Ndax du wax li mu wax fii ne fit moo koy maye, waaye fit woowu nag fa mu ko teg mooy wakkilu ci Yàlla sunu borom. Bis boo wóoloo Yàlla moom kese da ngay am fit, doo ragal leen.
Moo tax Nuux ak la nga xam ne lu muy nekk moom comm kenn ñu ko topp bariwuñu, la mu leen wax mooy leen fajma'u amrakum wa shurakaakum, def leen dajaloo leen ñëpp nag, naam, ngeen daal di dogal lu leen neex ngeen xool. Nuux alayhi salaam kon kay woote ci yoon yonent yi moom faaw mu àndaw fit, mooy woote ci yoon yonent yi am ragal mënu koo def, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi lu leer nañ, lu tax ñu weddi ko da am lu leen jaral. Ku weddi lu leer rek daa am ne la mu weddi daa am lu mu ko nar a yàqal, te la mu ko nar a yàqal da ko jaral. Te nag loolu nga ko nar a yàqal nag moom ca leer loolu ngay woote la mu weddi ko moom dina def lépp ngir dal la cay dal lay gàllankoor ba doo ko ba du jàll. La fa mu ànd ak fit woowu la koy may mooy nga daal di wakkeelu ci Yàlla sunu borom. Nga xam ne tam la ngay woon nit ñi lu rëy lay doon ca ñoom, lu rëy lay doon ca ñoom, du doon lu ndaw ca ñoom, nekkul lu ñoo xam ne da leen di dañ koy bañ a jàppe lu rëy lay doon ca ñoom, ndax la nga leen bëgg la nga leen di woo ñoo xam ne suñ ca jëmee dañuy jàpp ne leen yàqal seen mbiru àdduna, wala dafay yàq, dafay wuuteeg seen bànneex bakkan. Moo dee jaral faaw nga daal di lam li nga xam ne moom mooy aw fit woowu nag da nga koy teg ci lam mooy wakkeerlu ci Yàlla suñu borom moo la koy may. Ba tey Yàlla daal di wax tamit fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah. Da ngay gis tamit kon ñu jàngee fii ne yonent yi ñoom wutuñu woon fayoor, li tax ñu woon àdduna taxuleen a jóg. Képp koy woote yoon Yàlla tamit àdduna war laa tax a jóg, waroo wut ci nit ñi ne mooy fayoor. Ndax nit ñi ñaari mbir yi lan la mën a lañu mën a gàllankooree. Gàllankoor la ci nga ragal leen napp la wala ñu jënd la. Li tax ñun muñ la napp mooy nga wakkilu ci Yàlla suñu borom, napp ko deñ. Li tax mu ñu duñ la mën a jënd mooy nga bañ ca séntu benn payoor bu dul payoor Yàlla suñu borom. Te la ngay woote nag nga daal di jiitu moom. Moo dama ne umirtu an akuna min al muslimin, te man mii sax man lii ma leen di woone man moom la digal man, moo tax mun doo ci payeeku di li leen di woote mo da nga koo soxla yow moom, yow mi yow da nga koo soxla, yaa leen ci jiitu. Kon wutee coow pay, ndax ñi nga xam ne yiw moo ca nekk moo tax yow nga jiitu leen ca. Su fekkoon looy jaay la mën nga koo bañ a jariñoo, nit la ngay jaay mën nga koo bañ a jariñoo yow, la ngay jariñoo mooy njëg la. Waaye moom leen xamalee ne moom ci boppam mooy lam leen di woo moo leen ca jiitu, mooy ne kon loolu moo ko yitteel moom, waaye nekkul lu jógee ci ñoom daal di ñëw ci moom. Suba duñ la mën a jënd. Su ñu indee ñaari mbir yi rek nga di leen woo leen ci Yàlla suñu borom, ñu napp la, napp ga doxut, ñu jënd la, jënd ga doxut, ñu ferteelu Yàlla fa muy mujjeeg ñoom rek, fa muy mujjeeg ñoom moo daa leen bëggal. Moo tax Yàlla daal ñuy fàttaliwaat nañu fa kazzabu fa najjaynaahum wa ma'ahum fil fulk wa ja'alnaahum xalaa'if wa aghraqna alladhina kaddabu bi ayatina fanzur kayfa kaana aaqibatu al-mundarin. Yàlla su ma xamal ne kon ne ñoom ba ñu weddee, naam, ba ñu nappee napp gi mënut a baax moom, ñu jéemee napp napp gi baaxut, ñu jéem a jënd jënd gi baaxut, dañuy féetal daal di weddi. Waaye bu mbiri taree ba tar nag xamal ne Yàlla ci la lay xettale yow ak ña nga xam ne yéen a gëm ànd ak yonent ya. No Yàlla daal di xamal fii nag ne la doon wax ne kon ñoom ñoo mujj daal di donn li nga xam ne moom mooy suuf si. Xalaayif mooy ña donn ña fu mu nekkoon wuutu leen, naam, ña wuutu nañ si Yàlla kenn moom mooy xalifa ci ñëpp. Nit ñi dañuy faral wax xalifatullah fil ard, Yàlla kenn du kenn doon xalifaam, Yàlla moom mooy xalifa, mooy wuutu ñëpp. Kon fii ñu wuutu ña nga xam ne ñoom leen a ñoo leen jiitu, mooy ñu wuutu ñi nga xam ne ñoo leen jiitu ci kaw suuf, ña nga xam ne Yàlla sunu boroom mbugal na leen, daal leen di labloo. Yàlla na daal ñu bàyyiloo xel, xool leen fii liñ ci war a dégg mooy kon xamal ni Yàlla xoola Yàlla fi muy mujjeek ñi nga xam ne ñoom ñooy ña ñuy xëpp ñu daal di bañ. Xala Yàlla fi muy mujjeek ñoom, seen mujj mooy leen mooy mbugalug Yàlla sunu boroom. Al aqibatu lil muttaqin, ña ragal Yàlla sunu boroom ñoom ñooy am li nga xam ne moom mooy ndam fu ñu toll. Ci suuratu Huud Yàlla daal ñu gën a faram-fàcceel histoire Nuux, mu ne wa laqad arsalna Nuuhan ila qawmi inni lakum nadirun mubin. Yàlla mu ne moom mooy yónni Nuux ci aw xeetam. Nuux alayhi salaam, turam bii di Nuux am na lenn ci xam ne borom xam dañ koy faral di tudd, waaye amul lenn loo xam ne mën nga caa sukkandiku ba daal di koy mën a wéral ci turam bi fi mu jógee. Am na ñu ne ci ak jooy yu bari la jóge, ay xët gum ay xët xam nañ koy waxee ci wolof fi ki waxin bi gi wér na mooy sàngulute, moom na sàngulute moo tax ñu daal di koy tuddee li nga xam ne moom mooy Nuux. Am na yeneen wax yoo xam ne moo ci ñëw, wallahu alam. Mu ne Nuux dañ koy yónni kon ci xeetam, mu daal leen xamal ne moom de dafa doon ab Ab xuppaatekat xuppe leen ci lan jaamu Yàlla sunu boroom daal di koy bañ a bokkaale dara. Mooy la mu leen xuppe mooy mbugal ga nga xam ne mooy toftalu ci bañ a Yàlla jaamu Yàlla sunu boroom. Comme ni mu ñëwee woon ca lañ la mu leen ko waxee woon ca suratu Yunus, allaa taabudu illa Allah inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim. Kon li nga xam mooy indi mbugal ci àdduna ak ci laaxira moom mooy bokkaale Yàlla sunu boroom. Ba tey Yàlla ñu nettali ñoom nañu jafar njaar ak moom. Fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma naraaka illa basharan mithlana wa ma naraaka ittaba'aka illa alladina hum araadiluna baadi ra'y wa ma nara lakum alayna min fadl bal nadunnukum kaadibin. Yàlla xamal ñu ne bokk na ci li tax nit ñi doon weddi yonent yi ba tey mooy xeeb gën leen di xeeb ak xeeb ga ñuy xeeb ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom. Boo tax ñu daal ne ko ñun de gisuñu mu topp la lu dul ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi gën a suufe ci ñun, te gisuñu ak ngëneel gole am ci ñun. Mu doon nattuwaay bu suufe, te ñi nga xam ne ñooy faral di weddi yonent yi, te gis ne weddi seen yoon, te ñuy nattee mbir yi mooy ci nattuwaay yu li nga xam ne moom mooy àdduna. Xoolal rek ci sunu jamono ñi nga xam ne ñoo wàcc yoon yonent yi ci topp leen ki nañuy jaamoo Yàlla sunu borom, ku ñëw topp yonent yi ca nañuy jaamoo Yàlla di leen ca woo, da gis ñuy nattee mbir dañ lay xeeb seen cikkal yi, seen ñun ay grand mbubb la ñuy sol, dañuy àdduna xam seen tànk yi daa weex. Gis nga fa ñuy nattee mbir yi ñoom, fa ñuy nattee mbir yi mooy ci mbir mu àdduna. Ñi nga xam ne ñoo topp seen yoon wi amuñu dara, mënuñoo sax sol yëre yi mat. Jàpp nañu mbir yi foofu noonu lañ koy nattee, comme ñii nañ fa dee nattee mbir yi ñoom. Jàpp nañ ne ngëneel ma ngay dellu ci li nga xam ne moom mooy mbiru àdduna. Moo tax ñu daal di xeeb ña yonent yi àndal. Dañ ci gis na tam ni kon yonent yi ñoom la ñu leen faral di ànd ak ñoom mooy ñi nga xam ne nit ñi dañ leen faral doon di xeeb, wala dañuy nekk ñoo xam ne mënoon na nit ñi daaw ñu leen xool xooleelu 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 weeg. Nu xamal leen ne leen mbir yooyu yëpp nekkut loo xam ne moom mooy ci nattee mbir yi, waaye nattee mbir yi mooy ci dëgg ak neen. Moo tax mu ne qaala yaa qawmi araytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa ataani rahmatan min indihi fa ummiyat alaykum atulzimukumuha wa antum laha kaarihun wa yaa qawmi laa asalukum alayhi maalan in ajriya illa ala allah wa ma ana bi taaridi alladina amanu innahum mulaaqu rabbihim walakinni araakum qawman tajhaluun. Fii ni Nuux alayhi salaam mu xamal man li nga xam ne moom mooy xeetam, wala boog mu xamal xeetam ba tey ne leen ndax ñoom fa ñuy nattee mbir yi tax loolu taxu koo jóg, mooy woote ci yow yeneen ci àdduna taxu koo jóg. Moo tax ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom bañ am àdduna, bañ leen di xeebee ñàkk am àdduna googu noonu, nekkut ne nattuwaay foofu la, lii nattuwaay koo xam ne ku xamut la. Moo tax mu ne walakinni araakum qawman tajhaluun, gisuma ne ngeen doon lu dul ay nit ñoo xam ne ay ignorant ngeen. Ignorant rek moom mooy nattee mbir yi noonu, lu jóge ci Yàlla suñu borom nekk yërmande Yàlla suñu borom mu matale ñëpp, nga jàpp ko bëgg koo jagleel ña nga xam ne ñoom ñoo am leen la leen Yàlla jox ci àdduna. Mu xamal leen ne la tax ñoom ñu bëgg mu jege leen daal di dàq ñu leen, moom loolu tax koo jóg. Boo tax mu ne man laajuma leen, soxlawuma leen seeni alal, man samay wut ci Yàlla sunu borom mooy alal, ndax ñoom mënuñu koo jariñ lu dul alal ci alal. Ndax kuy jege ñi nga xam ne ñoom ñoo am alal, la ngay wut ci ñoom rek mooy alal. Waaye su fekkee ne wutee ci ñoom alal moom, koo xam ne Yàlla lay wut, comme alal ak ku ñàkk alal jege ko moo yem ci moom. Koo xam ne alal ngay wut, la chaque ne ña nga xam ne ñoo amul alal jege la du la jariñ lu bari, wala ba du la jariñ yow ci la ngay wut moom du la ci jariñ, ndax mënuñu laa jariñ, yaa leen di jariñ. Waaye nag sax moom wutul alal, kon ana lu muy dàqee ñi nga xam ne ñoom dañoo leen di xeeb. Loolu mu xamal leen ne moom la muy wut nekkul seeni alal. Bu tàmbalee nag leen xupp ba tey, wa yaa qawmi wa yansuruni min Allahi in taradtuhum afala tadakkaruun. Mu jëloon yi daal leen di ndaq te teg ko ci lenn rek, dul ne ñii dañu leen xeeb. Waaw, léegi moom suñu kan moo Yàlla suñu ak mbiram, kan moo leen di, kan moo koy xettali. Moo leen xamal fii ba tey ne moom lam leen di woo moom ak ñoom a ci yem rek képp. Moom Yàlla da ko tànn rek mu woote, waaye moom lam leen digal moom la leen, moom la ko Yàlla digal. Mu tey mu leen di xam wala aqulu lakum indi xazainu Allah wala a'lamu al-ghayb wala aqulu inni malak wala aqulu lilladina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu xayra allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idan la min al-zalimin. Mu leen di xamal ne ñoom fa ñuy xoolee mbir yi nekkut mbir yi foofu la. Moom mu xamal leen ne moom Nekkut koo xam ne moo yor magasin Yàlla sunu borom yi bay mayeeg xañe. Ñii Yàlla xañ, Yàlla moo leen xañ, Yàlla may, Yàlla moo leen di may. Moom xamut li xam mooy xayb. Kon al xayb mutlaq la wax. Yonent yi fi dañuy dégg yonent yi xamuñu xayb mutlaq. Mooy yeneen daaw ñu woote woon yow al xayb mutlaq. Ñoom Yàlla rek moo xam al xayb mutlaq. Kon bi yonent fii ni lay la ci ne képp ko woote woon al xayb kooku jaaru ci yoon yonent yi, wàcc na yoon yonent yi, weddi na yonent yi. Nga yonent yi boppam ñoom xamuñu woon li nga xam ne mooy kumpa. Yàlla mooy jël lenn ci kumpaam xamal leen ko, ñu xamal ko nit ñi, ñu xamal ci nit ñi lañ ca war a xamal, wala ñu xamal nit ñi lan leen war a xamal mu jëriñ leen ci seen àdduna ak ci seen naaxira. Moo tax mu xamal leen ne moom xamul xayb, te nekkul ne kon ab yonent dañoo war a xaar ci moom lépp luñ ko laaj mu wax, wala mu xam lépp lu nëbboog lu fàggoog mu xam ko, déedéet. Yàlla moo koy xamal. Wala aqul lakum inni malak, moo la ab malaaka la, nga Yàlla sunu boroom ay nit la yónni comme ñoom. Kon nit ñi tam fa ñuy xool nit ñi jàpp ne nit balaa moo dëgg fi ñu nattee mooy kuy def ay mbir yu extraordinaire, wala koo xam ne day wuteeg ñoom, wala koo xam ne màgg lu def. Am ñoo xam ne dëgg buñ ko xam, ku ñu màggandool duñ jël ci moom dëgg, ku ñu jàngandool duñ jël dëgg, ku ñu defandool ay mbir duñ jël ci moom dëgg. Looloo sànkoon ñi nga xeebe. Jàpp ñoom daal du ñu mën a topp lu dul ab malaayika wala koo xam ne dafay ñëw daal di peeg ay mbir yoo xam ne Yàlla rek moo ko peeg. Mu xamal leen ne mbir yi nekkoon ci liy nattee ab yonent, mbir yi nekkoon ci li ñuy nattee li nga xam ne moom mooy dëgg. Waaye li ñuy nattee li nga xam mooy dëgg mooy xool nit ki preuve yi nga xam ne lay yi nga xam ne moom la indi ngir mën ko topp. Waaye soo xoolee mbir yi mën na laa sànk. Mooy ko xool nit ñi ci xoolub xeebeel, ko xool nit ñi ci xoolub rëy, xool nit ñi ci xoolu nattee leen ci mbiru àdduna, dëgg mën nga ko bañ jël. Loolu moo dal li nga xam ne mooy qawmu Nuux. Ba tey Yàlla day nettali ñoom nañu taxawee. Qaalu yaa Nuuhu qad jaadaltanaa fa aktharta jidaalanaa fa'tinaa bimaa ta'idunaa in kunta mina as-saadiqiin. Gis na tey fii tey Yàlla xamal nañ ni kon ñi nga xam ne ñooy weddi ñoom dañuy werante, dañuy indi seeni lay, wala ñu ne lay ñu ne sa lay nga ëpp ba bari ñu, wala féete ñu kaw ba yey ñu, wala bokk daal ñuy bari ëppal nga, wala bokk mën nga wax ne yow werante nga ak ñun, wala wecco nga ak ñun, wala débattre nga ak ñun, daal ñuy ëpp làmmiñ ñoom seeni wax ak tarta ji daale na. Léegi nag ñun ñu daal di bedd ñoom, ñu daal di nekk ñoo xam ne dañuy fetteerlu li ñuy dig nii ci ay mbugal indil ñu ko. Ba tey mu daal di dellu waxaat leen, qaala innama yati bikum bihi Allah in shaa wa ma antum bi mu'jizin. Mu xamal leen fii ne moom ba tey loolu nekk ci loxoom, mooy yonent nekkul ci loxoom mbugal kañ lay mbugal, kañ lay mbugal, Yàlla mooy mbugal aw yonent rek. Te ñoom loolu fondement boobu lañ comprendre, base boobu lañ comprendre. Te ñu bari tam ñenn saa yi ñu askan bopp sax ci l'islam topp yeneen day base boobu dañ koy réere. Waaw, yonent moom nit la rek, moom dañ ko yónni mu ngi woo nit ñi, moom dara nekkul ci loxoom, moom mooy kañ lañ mbugal ak kuñ lañ mbugal. Loolu mu da leen ko lam leen dig nekkul ay diggam, diggu borom bi la, waaye ñoom diggewuñu ko noonu. Kon ñu ne ko indee ñu ni ñuy digg, wala li ngeen leen dig de Yàlla moo koy indi saa bu ko neexee. Kon liñ koy wax ne ko indil ñu soo mbugal gi léegi nii, fekkee li ngay wax dëgg la, am na mi ngi dëgg la ci yow. Mu xamal leen ne moom ba tey mbir mi Yàlla rek la, Yàlla moom moo koy indi saa bu ko neexee. Li tam lay wan ne tam fetteelu goo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci réer, fetteelu gu ñuy fetteelu bay menacé, bay défier, bu mu la delloo ginnaaw mukk, ndax nit ki mën naa nekk ci caaxaan yu rëy yi mu bir ko, muy défier ku nekk ci dëgg, di défier boroom, ndax comme ñoom lañ défier fi xam ne Yàlla sunu boroom. Mu xamal leen tamit ne neema seenu njub ak seenu réer lépp ci Yàlla sunu borom la dellu. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allah yuridu an yughwiyakum wa huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Fii mu xamal leen ne kon li nga xam mooy njub ak li nga xam mooy réer ci loxo Yàlla sunu borom la nekk. Yàlla mooy jubal ku ko neex. Moo xam ne tamit kon li nga xam ne moom mooy fii kuy daawa dem war nga xam lii mooy njub tekkul say loxo, moo da ngay def la nga war a def rek kese rek. Mooy bu la laaj lu nu mënut ba nga ko jéem a def, nun la laaj loo war te def ba nga ko jéem a def ngir dañoo bëgg ñu jub, yow defal la la war rek. Moo tax fii ne leen xamal ne moom la mën rek mooy daal leen nasiha. Seen Yàlla bëggee réer moom mënu ci dara. Moo tax jéemuta wuti lu mu leen di neexale wala boog lu mu leen di jombalee ci jéem a wane ne xam na xay bi lan ci xay, wala boog moo jéemuta wane ne moom Dafa mën leen a may, mën leen a xañ, diggu leen lu mënut. Moo tax nga wax indil mbugal, nee na Yàlla lay neex ak mu indi ko rek. Te dem Yàlla su leen bëggee réere man it mënuma ci dara. Yow it mi woote ci yoonu Yàlla sunu boroom, xamal ne njubu nit ñi nekkut say loxo. Soo ko xamee doo wàcc yoon. Waaye soo ba jàppee ne njubuk nit ñi mi ngi nekk ci say loxo wala ci sa muus, ci sa digg daawa, ci sa xikma ca la nekk, ca ngay yow réer balaa sax ña ngay woo ñoom di gindeeku. Yàlla sunu boroom ba tey dañuy xamal fa nga xam ne foofu lañ jaar ak Nuux. Naam, Yàlla sunu boroom mu ne wala ñu xam ne am yaquluuna iftaraah qul in iftaraytuhu fa alayya ijraami wa ana bari'un mimma tujrimuun. Fii ne wala donc ñoom nag dañuy wax ne nii ñuy wax ni Nuux mi da koo sos rek, ànd ak li mu leen indi yëpp bëgg leen seen jàmm. Ñoom leen Nuux di indi lépp dañoo jàpp ne nii ay sos la rek. Wala fekkee dama koo sos man loolu sama naam sama problème lay doon, te yéen seeni problème doon sama problème moom. Yéen seen kaccoor, seen wàcc yoon, man du doon sama du doon li nga xam ne mooy daf may engagé. Man li ma def su ma ñëwee da waxal Yàlla loo xam ne man la engagé. Yéen seen wàcc ngeen wàcc yoon di weddi wax Yàlla suñu borom, loolu yéen la engagé. Ba tey fii nii mi ngi leen di won ne moom ab yenente am nit la rek, lépp mbir yëpp Yàlla sunu borom la dellu. Mu sonnoon ci loolu nag, naam li wax ji yëpp muy dellu gis ne mu sonne ci xeetam. Kon bokk na ci li ñuy gën a déggee, li ñuy gën a jàngee ci qissatu yonent Yàlla Nuux mooy muñ, mooy muñ ci daawa. Ndax li yëpp muñ lo mi ngi leen di wax ñuy weddi ba Yàlla di koy wax yi nag uhiya ilaa Nuuhin annahu lan yu'mina min qawmika illa man qad aaman falaa tabta'is bimaa kaanu yaf'aluun. Yàlla sunu borom nag daal di xamal ne kon ci la wax yoon Nuux nag mu sonnee wax ak ñoom, indi joxe ñu werante, mu nasiha mu nekk mu muñ. Yàlla daal di koy wax nag mu xamal ne ñii de dootuñu gëm, ku gëmuloon ñoom dootu la gëm. Fa tey nga déggee ci kon mbir mi ne woote ci yoonu Yàlla sunu boroom nekkul yow ci sa coobare, ci sa mën, ci sa xër, ci sa dévouement mooy tax nit ñi daal di jóg. Fekk loolu waa qawmu nu ñëpp gëm. Uhiya ilaa nuuhin annahu lan yu'mina min qawmi illa man qad aamana falaa tabta'is bimaa kaanuu yaf'aluun wasna'il fulka bi a'yuninaa wa wahyinaa wa laa tuxaatibnii fi allaziina zalamu innahum mughraquun. Yàlla sunu boroom daal di ñëw nag daal di digal Nuux alayhi salaam ne ko mu defal nga xam ne mooy gaal ga. Gaal ga ñu ne Nuux alayhi salaam na histoire yu bari ñëw ci gaal ga Nuux defar ci la nga xamee ne ba tey du am loo xam ne nga cee teg baaraam ne lu wér la, donte ñëw na ci téere histoire yi ci ñi nga xam ne dañoo may defee gaal gi. Loolu ñëw ci Alxuraan liñ ci ñëwoon ñenn ñi su rombee di ko reetaan, waaye di ci ñëw ci ne nañ doon jël gaal gi fal di ca gaanuwaale, di ca dem ginnaaw kër ba gaal gi fees dell ba am feebar am fa ku ca daanu, ñoom ñu delluwaat di ko jël daal di wér, ñu delluwaat di ko raxasaat ba jëlaat gaanuwaale boog di ca faju ba daal di koy raxasaat ba mu set wecc. Loolu ay wax la yu ñëw ci gaal gi. Ala ko Yàlla sunu borom daal di koy digal mu daal defar, mu defar li nga xam ne moom mooy gaal gi. Xamal ne ko tamit ñi nga xam ne ñoo gëm loon dootuñu gëm. Ba tey nag fii de Yàlla xam ne moom ña nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi bokkul ci ku jàpp ne yërmande moom mooy wala baax moom mooy tax nga daal di am benn li nga xam ne mooy lu nduroog mu waraa ci ñoom, yaa ngi seytaane ndax na la. Moo tax mu ne Nuux bul sax nag di ma laaj wax dara ci ñoom di intervenir. Mooy Yàlla suñu boroom kenn mënta intervenir ci kanam loolu ko mu jox ndigal, kenn mënta intervenir ci ñoom, kenn mënta intervenir ci moom ci nga xam ne yéefar lañ. Moo tax soo déggee ñenn ñi tagg seenu sëriñ, seen sëriñ dafa nekk ku baax, na ba muy wax sax dane Yàlla sunu boroom daf ne ko irham jamil wara, dafa ko wax mu daal di yërëm mboolem mbindeef yëpp. La fekk na loolu dafay wane ne seen sëriñ ci jahl murakkab la nekkoon. Su xamoon yoonu yeneen yi xam Yàlla sunu boroom du naan loolu. Moo tax Yàlla ne yéen Nuux xam ñi ay wet ay ci sagam ci ay kiifar la ñuy faatu moom. Kon nag bu ma wax ak bu ma sax bu intervenir sa intervenir ci ñoom, ñoom ñëpp la Yàlla du mbugal, ndax ñoom seen mbir moom ku weddi Yàlla sunu borom dee ci kiifar googu kenn mënul ci yow dara, du ab yeneen du ab malaayika. Ba tey Yàlla sunu borom daal di continuer nettali ñu naam Xamal ni ñoom dinañ xam fa sawfa ta'lamuuna man ya'tiihi 'adaabun yuxziihi wa yaxillu alayhi 'adaabun muqiim. Bëgg nga xam ne moom Yàlla sal moom la leen dikk te mu ngi ñëw. Mun xatta idaa jaa amrunaa wa faarat an-nuur qulnaa ihmil fiihaa min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illaa man sabaqa alayhi al-qawl wa man aamana wa maa aamana ma'ahu illaa qaliil. Allah subhaanahu wa ta'aala fii ba mbir bi ñëwee nag mu daal digal ki nga xam ne moom mooy ba taw bi ñëwee, ndox mi suuf si daal génne ndoxam ba taagi daal di ñëw, Yàlla daal di wax ki nga xam ne mooy Nuux mu daal di fay, mu dugal ci li nga xam mooy gaal gi, mu dugal ci xeet yi wala bokk ci mbindeef yi ku nekk wala ci rab yi ak nit ñi ku nekk ab peer. Mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak Nuux daal di dugg, te Yàlla nee na gëmul ànd ak Nuux lu dul ñu tuuti, ak muñ gu Yàlla mu indi Yàlla Nuux muñ ak at yu gudd, ndax woo na leen 950 ans mu leen di woo muñ loolu yëpp, tuuti ñoo ko topp tuuti. Dama tey liñ koy diggee wax nañ ko ca kaw, mooy ne mbir bi delluwut ci sa ay ci sa taqe, nekko ci loolu lay dellu. Mu daal di koy wax, mu daal jël ci rabu àll yi bu nekk peer, mu dugal ko ci li nga xam ne moom mooy gaal. Foofu tam am na wax yu bari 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 yoo xam ne ñëw ci dem ba tey ci nga xam ne ko jël ci waxu banu Israël ci nañ ca da nga xam ne moom la dugal ca gaal ko. Waaye gis nañ ne Yàlla sunu Boroom fi diggal na ko mu daal di koy jël ci bépp mbir, mu jël ca peer góor a jigéen daal leen di dugal. Mu ahlaka illa man sabaqa al qawl wa man aman wa ma amana maahu illa qalil. Yàlla daal di alak lu dul ñi nga xam ne wax jiitu na ci ñoom ca ndogalu Yàlla sunu Borom doon alko. Wax wax yu bare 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 des nañ ci ñu dugal xale dañuy génne ñu tax a jóg tey. Sunu Borom ala kulli haal la ñu xam mooy Yàlla sunu Borom mbugal na ña nga xam ne ñoo weddoon Nuux alayhi salaam, ba mu des ñi nga xam ne ñoo gëm Nuux alayhi salaam ak ñi nga xam ne Yàlla tuddoon na seen ko li nga xam ne moom mooy mucc. Wallahu alam. Wa qaala irkabu fiha bismillahi majraha wa bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi la gafuru rahim. Yàlla ji tali nga xam ne kon Yàlla digal leen dugg ca gaal ko xam mooy gaalu mucc gi, ñu dugg ca ci turub Yàlla sunu Borom, xam ne ca lay dawee, ca lay taxawee. Yàlla mu ne tajri bihim fi mawjin kal jibaali wa naadaa Nuuhu ibnahu. Yàlla fi nettali histoire Nuux alayhi salaam ak doomam ja. Mu ne ki nga xam ne mooy Yàlla sunu Boroom, ba bañ duggee ci gaal ga, Yàlla sunu Boroom wala bokk ndox ma mel ni ay vague yi toll ni ay montagne yëkkati ko. Nuux ci la daal di woowee ki nga xam mooy doomam. Wa kaana fi ma'zalin yaa bunayya irkab ma'anaa wa laa takun ma'al kaafiriin. Mu ne doom ja ñëwal, ñëwal war, ñëwal war nag ci gaal gi te bul bokk ci nga xam ne ñoom ñoo weddi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin ya'simuni min al-maa. Qaala laa aasima al-yawma min amrillah illa man rahim. Wa xaala baynahuma al-mawj fa kaana min al-mughraqin. Fi na benn faayida bu sew sew fii Cheikh Islam Taymiya génne ci ne fii nii da ngay gis ne xel ak al aql wal naql, ndax ki nga xam ne moom mooy doomu Nuux yi, bu ko Nuux woowee moom dafa jëfandu ci xelam. Xelam mooy lan? Mooy ne moom dafay dem yéeg ca montagne, montagne ba dina ko préserver ci ndox mi. Nuux moom la nga xam ne moom la xam ci wax wi la na al naql. Moo tax mu ne ko tey jii de kenn du mucc lu dul ko Yàlla muccal, mooy montagne loo munti dugg mun laa muccal, loolu naql la, loolu xamee. Wala aql moom moo yaqtadi la soo demee fi daal di dem la féete kaw ci suuf si lépp te taa daaw fa egg, soo fa yéegee tey di nga mucc. Mu daa jël aqlam, Yàlla papaam bàyyam moom daal di basé ci naql ne ko la aasima al yawma min amrillah illa man rahim. Wa xaala baynahuma an natija mooy lan? Wa xaala baynahuma al mawj fa kaana min al mughraqin. Wala képp ku jiital sa xel ci ak naql, fii mooy sa mujjuwaay, mooy lab rek dabb ci mbugal Yàlla sunu boroom. Doom ji di doomu Nuux alayhi salaam, Nuux alayhi salaam daa bokkoon ci kon ñi nga weddi ñi nga xam ne ñoom ñooy baayam. Fii dem fi déggee kon ne lay muccal nit ki nekkul ab nasab, nekkul li nga xam ne mooy jege goo jege kenn. Su fekkoon ne am na kenn ku war a mucc ngir jege goo jege ku baax la, su ko doomu Nuux gi day bokk ngir mucc. Waaye kon la Yàlla tàqale nit ñi mooy jullit ak kéefar. Kii da ngay gis ne Yàlla sunu boroom daf ko mbugal ko nu mbugalee ña des, donte baayam awu yonente la.
Kon ci déggee ne mbir yi moom del nekkut ci sama baay nangam la, wala sama waajur bu jigéen nangam la, wala sama mag nangam la, wala nangam. Yàlla suma la fay compter mooy la nga jëfal sa bopp. Te Yàlla mi ngi ni daal di mbugal ab nit koo xam ne bàyyi waaw ab yonente la. Ba da Yàlla sunu borom ne wa qiila ya ardu abl'i ma'ak wa ya samaa'i aqli'i wa ghida al-maa' wa qudiya al-amru wastawat ala al-juudi. Yàlla sunu borom xamal ñu ne kon ginnaaw googu ne Yàlla ci la waxee daal di ndox mi wala suuf si mu daal di wan na ndox ma nga xam ne moom la doon moo nekkoon ci kawam, daal di asamaan si daal di arrêté la nga xam ne taw gam doon taw. Yàlla daal di dogal mbir yi seen boto ba daal di taxaw ci al juudi. Al juudi tamit wax yi bare bare ñëw na ci wax yi borom xam-xam ci fa mu nekk montagne bi ñu bari dañ koy joxoñ fa xam ne moom mooy ci Inde. Wallahu alam. Wa qila bu'dan liqawmi zalimin. Wa naadaa Nuuhu rabbahu fa qaala rabbi inna ibni min ahli. Leen Nuux ci la woowee nag boroom ne ko ah sama doom ji sama njaboot la bokk. Inna wa'daka al-haqq, te la nga ma digaloon moom mooy dëgg la, mooy lu mu ko diggoon mooy da koo diggoon ne ko sa njaboot dinañu mucc. Wa anta ahkamul haakimiin. Qaala ya Nuuhu innahu laysa min ahlik, kii bokk sa njaboot, njabootu ab yonent moom mooy ña nga xam ne ñoo ko topp. Moo tax loolu day gën a firndeel wax ñuy wax ne suñu wax al naam al Muhammad da ciy dugg képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax njabootu yonent naam mooy ñu ko topp, njaboot nit sama ñu ko topp. Naam wa duxulu ala firawn, ala firawn googu noonu mooy ñoo xam ne ñoo topp, naam ñoom ñoo topp li nga xam ne mooy Firawn. Mu xamal ko ne kon kii bokk sa njaboot, Yàlla ñoom la doon dig mooy sa njaboot nga xam ne ñoo gëm Yàlla sunu boroom, ndax kii moom innahu amalun ghayru saalih, si amala amalan ghayru saalih, moom daa bokk ñeneen jëf-jëf yoo xam ne jëf yi nekk jëf yu jub, yoo xam ne jëf yu baax la, mooy ak ixlaas ak topp saw yeneen. Mu ne falaa tasalni maa laysa laka bi ilm inni a'iduka an takuna mina al-jaahiliin. Yàlla sunu boroom daal di dellu fi nga xam ne daal di gàggan nañoo daal di gàgganti ki nga xam ne mooy Nuux alayhi salaam. Nuux daal di jéggal tuub ci boroomam. Loolu day wane ba tey rek ne yonent yi ay jaamu Yàlla sunu borom, fu nu munti tollit ay jaamu Yàlla sunu borom. Yonent yi nag seen njuum dañ njuum, loolu borom xam ne wax nañ ci wax yu xaw a yaatu, waaye li xam mooy tàkkale wax yooyu ci jàpp ne mooy li gën a wér mooy ne li jëm ci wàllu lépp loo xam dafay mën a gàkkal li nga xam ne mooy deru nit ki, ab yoon du ca tàbbi. Bakkaar yu mag yi tamit yeneen du ca tàbbi. Waaye yenn njuumte yu ndaw yi nga xam ne gàkk-gàkk du ca toftalu, du gàkk-gàkkal li nga xam ne moom mooy aw der, du leen tax ñu mën leen tuumaal ci dara. Mën nañ ca tàbbi, waaye tàbbi googu doon duñ ca des, comme ni nga xam noonu la rotee ci Nuh alayhi salaam li nga xam ne mooy waxam ji. Naam, loolu nag moo lay wan ni kon caaxaan ñi ñi nekk jàpp nekk nit mën naa egg foo xam ne wala ma nekk foo xam ne lépp lu mu def rek noonu lay doon, dootul mënta juum ci lenn ci ay waxam ci jëfam. La shakka loolu wute nag lii Yàlla sunu borom doxale ak li nga xam ne mooy yonent yi te ñu nekk ñi gën ci nit ñi. Ala kulli haal, si suratu li nga xam ne mooy suratu Ibrahim, lu mel ne tan moo ci ñoom ay gis nañ ne la mel ni mi ngi xaw a gudd, suñu naree topp dem na yëpp dina xaw a jël temps bu bare bare, ndax ni ñoo tamit suratu Nuux alayhi salaam noonu tamit Yàlla sunu borom ënd na fa mbir yu bëri. Xanaa jël suratu Nuux alayhi salaam, Yàlla mu ne inna arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi an anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum adhaabun aliim. Ba tey fii nii ba tey Yàlla ba tey la tax mu wóor ni Nuux rek mooy ngi daal di moytu li nga xam ne mooy mbugalu Yàlla sunu borom su fekkee dañ ko weddi. Qaala yaa qawmi inni lakum nadiirun mubiin an i'budu llaha wattaquuhu wa atii'uun yaghfir lakum min dhunuubikum wa yu'akhkhirukum ilaa ajalin musammaa inna ajala llaahi laa yu'akhkhar in kuntum ta'lamuun. Qaala rabbi inni da'awtu qawmii laylan wa nahaara. Fii ba tey Yàlla dañu woon fii Nuux alayhi salaam muñam woote na xeetam. Rab qaala inni da'awtu qawmii laylan wa nahaara, guddeeg bëccëg, falam yazidhum du'aa'i illaa firaara. Te lam leen di woo yokku leen lu dul daw. Kon nit tamit kenn doon te daawam ci nit ñi di daw sax rek, da ngay defaral nit mun na di woo di wax ci dëgg ko leer nañ teg ci xikma, nit ñi lam leen di woo di leen gën a fetteerlu. Kon mbir yi kenn du delloo fetteerlu nit, kenn du jël li nga xam ne moom mooy njuumteel delloo ko ci kaw mooy woote ci Yàlla subhaanahu. Ndax fi Nuux alayhi salaam ne da'awtu qawmi laylan wa nahaara, guddeeg bëccëg laa woo, falam yazidhum du'aa'i illaa firaara wa inni kullamaa da'awtuhum litaghfira lahum ja'aluu asaabi'ahum fi aadaanihim wastaghshaw thiyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaara thumma inni da'awtuhum jihaara, woo naa leen ci kaw, thumma inni a'lantu lahum asrartu lahum israara, ci kaw ak ci suuf.
Lépp woona jël ñi déy. Yenn saa yi am na ñoo xam ne foog nga déy ko ñenn ñi, xëcc ci ruq wax yedd, loolu yëpp taxut mu daal di mucc. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Ay bi boo xam ne ñu ciy faral di taxaw ci di indi ci li nga xam ne mooy fadlu istighfar ak mbir yoo xam ne indi saa ñu indi ci la nga xam ne moom lañ laajoon na sama Ibnu Sirin al-Hasan Basri, mu indi ci ay fawaid wala tax ñu jóg mu ne qad xalaqakum atwaara alam taraw kayfa xalaqa Allahu sab'a samaawatin tibaaqa wa ja'ala al-qamara fii. Ba tey Yàlla daal ñu wan yonent yi fa ñuy jaar ngir taqrir mooy tawhidul uluhiyya. Ndax mbir yi nii mu leen di indil ci tawhid rububiyya la, waaye tawhid rububiyya la gis ne kon nekkul mooy jubluwaay bi nga xam ne mooy la tax yonent yi daan jot ak seen xeet. Ndax yii mu leen indil nii xam guñ ko xam la ñoom, xam nangu nañ ko, moom bëgg caa jaar rek ngir daal yóbbu ci lan Yàlla jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak dara. Kon day doon ñoom nit ki jàpp ne man fekkee ne nee naa Yàlla sunu borom moo ñu bind, mooy wàcce asamaan, mooy su mooy wàcce taw bi asamaan, mooy génn meññeex gàncax gi, mooy def nangam, loolu rek doy na ci tawhid. Comme ni nga xam ne ñu bari ci dañuy woo ci dañuy woote ci loolu ñuy insisté, rawatina jamaat tabligh, xam ne yoon woo nekk yoonu yonent yi. Moo tax Nuux alayhi salaam fii dafa jël tawhid rububiyya mu doon yoon ngi risaal min tawhid al uluhiyya. Laqad xalaqakum atwaara alam tara kayfa xalaqa Allahu sab'a samaawatin tibaaqa wa ja'ala al-qamara fiihinna nuura wa ja'ala ash-shamsa siraaja wallahu anbatakum min al-ardi nabaata thumma yu'iidukum fiiha wa yukhrijukum ikhraaja. Leen tudd loo xam ne dañ koo xam ñoom. Wa ja'alakum al-arda bisaata litasluku minha subulan fijaaja. Qaala Nuuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazid maaluhu wa waladuhu illaa xasaara wa makaru makran kubbaara. Dangay gis ne ñiy weddi yonent yi dañuy nekk ñoo xam ne dañuy bari pexe, dañuy defi pexe. Naam, pexe googu du yem ci ñoom kese rek, day dellu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ña leen di seen njaboot ak ñi leen di bàyyi jox li nga xam ne mooy nopp. Te lañuy ku weddi yonent yi, yow saw njariñ, saw alal ak say doom ak saw la ngay fàggu fi du la yokkal lu dul ak pertaange. Wattaba'u man lam yazid maaluhu wa waladuhu illaa xasaara wa makaru makran kubbaara wa qaalu laa tadarunna aalihatakum wa laa tadarunna waddan wala suwaa'a wala yaguutha wa yacuuqa wa nasra. Ñii ñu wax ne ay Yàlla la ñoo xam ne ay nit ñu baax la ñoo, ñu ci Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu dafay nettal ne ñii ay nit ñu baax lañ ñoo xam ne dañ doon jaamu Yàlla sunu boroom ci balaa Nuux wala bokk balaa Yàlla yónni Nuux alayhi salaam. Ba ñu faatoo, seytaan daal di jëlaw xeet ba faatoo, seytaane daal di jël ñenn ñoom ne ñii de soo kon di ngeen a def ay ràññeekukaay ci fa nga xam ne mooy seeni bàmmeel, soo ne fa leen fàttale ko. Ñu toog ñu def ko, ñu toog aku jamono jamono, seytaan desiwaat te ñii soo mën def ay suwar ci li nga xam ne mooy seen bàmmeel yi ngir xam leen, xam ñoom ñooy ñan. Mu demaat aw diir ba ñooñu di ci jàll ba ñeneen ñëw, moo leen soo nu mënoon soo amee soxla dem ci ñee mooy fa ñuy nekk ngeen ñaan Yàlla sunu borom. Gis nga ni nga xamee ne bidaa day dee ndànk ndànk yóbbu la ci lu rëy. Ba ñu demee loolu kon fa mu la njëkkee ak ñoom mooy ràññee seeni bàmmeel. Ñaareel ba teg fexe ba def fa ay suwar, xam ne zaria moo tax islam dañuy tere zaria bépp wuute shirk, moo tax ñu tere ñu xam mooy taswir, ndax ab zaria la bu yóbbu nit ñi ci li nga xam ne moom mooy mbokkaale Yàlla sunu borom. Ñu baree bari suñuy wax ci wàllu taswir dañuy fàtte jaani boobu, dañuy jël jaanibul musawwir rek, ki nga xam ne mooy taswir, daal di taxaw ci illa rek ne ndax moom dafay toppandoo bindub Yàlla wala toppandoo bindub Yàlla sunu borom. Waaye fekk te beneen illa goo xam ne bokk na tax Yàlla tere, yonent bi tere mooy taswir, mooy jëpp ga muy yóbbu te delluwut ci musawwir bi kese, ko koy utiliser ci dellu ci moom, yóbbu ga muy yóbbu zara ga muy doon zara ci shirk billahi subhanahu wa taala. Seytaane fii la jaar ak ñoom ci ay caaxaan, ñu dem ba jël ñooñ daal di leen def nag fañ mujj ak ñoom mooy di leen jaamu. Ci la Yàlla yónnee ki nga xam ne mooy Nuux alayhi salaam ngir mu daal leen génne ci caaxaan yooyu ñu nekk. Dañuy jël seen ñiir yi daal di koy seen nit ñi rek dañuy jël mooy reyal ko. Mooy nit ki kon mën naa tobb ci jaamu ci bokkaal Yàlla sunu borom ci jaaree ko ci ay nit ñu baax. Mën naa tobb ci jaamu Yàlla sunu borom ci ëppal gi ñu ëppal ci nit ñu baax. Bokk na ci yoon yi yóbbu ci shirk billahi subhanahu wa taala, ëppal ci ay nit ñu baax, comme ni qawmu Nuux alayhi salaam ëppalee ci seen nit ñu baax ñi ba daal leen jaamu. Nga te Nuux daal di continuer na wa makaru makran kubbaara wa qaalu laa tadharunna aalihatakum wa laa tadharunna waddan wala suwaa'a wala yaghuusa wa ya'uuqa wa nasra wa qad adallu kathiira wa laa tazidi zaalimiina illaa dalaala. Sa li ñu gën a réer leen nit ñi bokk na ci li ñu gën a réer nit ñi mooy ñi nit ñu baax lañ, ñee nga xam ne ñoom ñooy bañ ñu leen di jaamu, dañoo bëgg a dindi seeni àq. Suñu jamono ji da gis ne képp ku jaamu nit nga koy tere jaamu nga mu koy jaamu, moom da koy ñaan wala da koy woo wala dem ci ba mu di wër, danaa da ngay dingat suñ sàngam, suñ jiw sàngam.
Sëñ diw sàngam nit ku baax la. Kon ñàkk jaamu googu ay bu ko jaamoo day tax dafay mel ni dangay weddi baaxoog diw sàngam googu noonu, da ngaa contre diw sàngam ci baaxam googu. Moo tax mu ne makaru makran kubbaara, loolu ak makro gu rëy la, ak pexe gënu ko rëy. Yàlla nag ci njuumte googu nag mimma xati'atihim ughriqu fa udxilu naaran fa lam yajidu lahum min dunillahi ansaara. Ci seen njuumte googu jaamu Yàlla keneen ku dul Yàlla sunu boroom, mu leen Yàlla dugalee safara te gis ñu ne kenn ku leen di xettali, te képp ku Yàlla dugal safara moom doo gis kenn ku la fay xettali. Képp ku deewee ci bokkaale sunu amul kenn ku la fay xettali. Mu noonu wa qaala Nuuhu rabbi laa tadar al arda min al-kaafiriina dayyaara innaka in tadarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa faajiran kaffaara. Kon Nuux mu demee ba amatut yaakaar ñoom, Yàlla xamal ñi door ñu gëm te ña nga kenn du gëm ñoom. Nuux alayhi salaam nag ci la ñaan Yàlla sunu boroom ni kon de bu mu bàyyi kii kenn ci ñoom nag, ndax ñoom amatuñ njëriñ nekk ci kaw suuf. Ndax Yàlla bi leen mooy ñu daal di koy jaamu, waaye ñoom duñu jaamu Yàlla sunu boroom, dañuy gàllankoor ni ñu jaam ci Yàlla boroom. Kon ñoom bu kenn des ngir ne suñu fa desee rek nañ fi bàyyi ay kàccoor li nga xam ne moom mooy bàyyi fi li nga xam ne moom mooy ay bokkaalikat. Nu daan rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wala tazid zalimin illa tabara. Lii mooy ñaanu ku xam Yàlla sunu boroom, ku xam Yàlla sunu boroom ñaan wii ngay ñaan, waaye doo ñaanu Yàlla jéggal xattaa ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi ci kaw suuf, dañu lankal seen boroom ginnaaw ba leen dëgg daal di leere. Kuy wax li itam di nga sori ne su ma génnee ci bis sàngam ko ma gis daal di dugg àjjana, ànd ak ne ay yéefar rek dañ la gis comme ni mu ñëwee ci ñenn ñi. Bi Allah subhanahu wa taala jàpp na mën nañoo yemale fii li ñu bëggoon a jàngat rek ci lenn ci li nga xam mooy histoire Nuux alayhi salaam. Ñaan Yàlla sunu borom lépp lu ci njëriñ mu daal ñu koy may ñu mën ko topp daal di koy jëfe. Leen jaajëfal bu baax, barakallahu fikum, salaamaaleykum wa rahmatullahi.